Fay naa la, man maa ngi tudd Mouhamed Ngom, dëkk fii Pikine Lansar. Li may njëkk a wax rek mooy di rafetlu seen liggéey, ndax yéen a ngi approché toujours askan bi, di dem toujours vers l'information. Gis-gis biñ ci am nag mooy vraiment di ko ñaawlu. Li tax ñu koy ñaawlu mooy fa mu amee, parce que foofu dafa nekk voie boo xam ne voie publique la, ay nit di fa daje, ay oto di fa daje. Donc kon loolu bu fekkee am na rek, si saa si rek waroon na autorités yi waroon nañu jug xool nu ñu dépêcher loolu, évacuer ko ba foofu nga xam ne duñ fa sentir benn danger. Kon jaadu woon na tey bu daanoo samedi, bu ñu xëyee le lendemain du dimanche wala le lundi ñu jëlee ko fa. Mais ba tey jii nga may wax nii, bu dee loolu mi ngi fa, vraiment lu ñuy ñaawlu la trop, parce que action yu mel noonu bu amee rek dañu war a agir rapidement. Man daal noonu laa ko gisee en tant que citoyen. Vraiment ñu ngi interpeller le maire à ce que ñu dépêché wu ci loolu, parce que xam naa ni buñ ko yëgoon ci saa si dinañ ñëw def ci li ci war. Ankay mën na ko jur, mooy li ma la wax léegi ne la fi mu nekkee déjà dafa nekk porté, dafa nekk foo xam ne li nit ñi, voie la boo xam ne nit ñi dañ koy emprunter lu bëree bëree bëri. Moo tax ma bëgg daar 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 bu dee yëg na ko, mu def le tout possible pour jëlee ko fa. Beneen bi tamit, bu ko fa jëlee ba pare, mu xool yan jumtukaayu sécurité la ñuy mettre foofu, parce que voie boobu noonu dafa jaadu ñu xool naka lañ ciy taxawaatee, parce que bu oto yi di jàll nit déjà nit yi sax amatuñu piéton fu ñuy dox, te loolu dafa mel ni maire bi gisu ko, ndax ay cantine ñoo fa nekk, ay tissu PC yi jë génn nañ ci magasin yi ñu leen loué woon, jëlaat une espace boo xam ne moo ëpp li ñu leen loué ci biir. Donc kon piéton amatu fa, amatul fu nit di dox. Nëgam amatul fu nit di dox, panneau publicitaire daanu fa, dina mën a créer beneen jéye, parce que déjà foofu mi ngi en face de l'école, te actuellement ñu ngi ci ay cours de vacances, ay xale yu ndaw ñooy dox foofu, te xale yooyu mën na danger boobu mën na leen a apporter ñoom ci boppam. Waaw, inondation bi nag, wax dëgg Yàlla, mairie bi fi ne muy ma xam leen trop, ñu ngi ciy def ay jéego, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Ku xool Jidda ci at yii weesu ak at yii ñu nekk, nga xam ne am na amélioration. Waaye li ñuy ñaan Yàlla mooy mu gën a am amélioration, gën a continuer. Mais wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy bay seen waar, parce que boo xoolee semaine bi yëpp ñu ngi nekk ci semaine nu drainage. Maire bi mi ngi def ay drainage, di xool fi nga xamante ne tuyau ay regard yu fatt la, mi ngi koy fattarndi, fi nga xam ne am na mbalit di bloqué ndoxu usage bi pour mu dem. Yooyu yëpp mi ngi ciy def ay effort. Mais ñu ñaanal leen rek ñu gën a góorgóorlu, wax dëgg Yàlla, ba mu gën a meilleur, parce que loolu lañ leen di xaare.
Waaw, man maa ngi tudd Mass Sène, di yeewoo fii ñu naan quartier Lansar. Li ma ciy wax rek lenn la, di sant Yàlla comme que amul kenn koo xam ne jëlee na ci ay gaañu gaañu. Mais li ñuy naqarlu la, le fait que depuis samedi, tey la jeudi, ba léegi kenn defu ci dara, kenn waxu ci. Te ma xam ne ma jàpp ne loolu du loo xam ne yoon la ak zone bi nga xam ne foofu la nekkee. Ñu ngi ñaan daal ñi nga xam ne ñoo moom panneau yi publicitaires yi ñu ñëw dégager ko, ndax fu mu nekk déjà c'est dangereux. École a nga fa, ay restaurant ñoo ngi fa, jardin tamit public moo ngi fa, xale yi fa la ñuy jaar. Su ma sañoon daal ñu ñëw wut ci ay pexe. Waaw, c'est que nag soo ñëwee ci commune nag, li ñuy njëkk a wax mooy premier magistrat de la commune mooy monsieur le maire. Comme que nag nekku fi, am na ko fi toogal ñu naan ko Modou Matigna. Ñun dama koy ñaan rek mu xool solution bu mu ci bu mën a apporter foofu, ñu jëlee ko fi su mu gën a gaawee, ndax moom mooy responsable pour man. Su fekkee tamit damaa juum tamit mu baal ma. Ah, mënaguñoo wax ne mu ngi wàññeeku wala du wàññeeku, ndax taw dafa tawagul moo tax. Te su tawee la ñuy gën a xam ba xam wàññeeku na ak wàññeekuwul. Te yaakaar naa ne ak budget bi fi mairie bi am tamit war nañ cee mën a am def ay jéego, ndax soo xoolee inondation at yi weesu yëpp daf ñoo sonal trop. Population bi ñooy mun di génn di def di ŋàcc ba seen su vacances yi jeexee sax dañuy tooy. Donc ñoo ngi ñaan, affaire bi prévention la, du question da ngay xaar ba affaire bi taw nga nekk ci biir di def ak a dindi. Égout yi waroon nañ tey jii ñu ne lépp benn salte newu ci, ñu ne zone suuf si xoolal désensablement fii su tawee léegi sax day am yenn côté yoo zone yoo xam ne day taa, te loolu du yoon. Waroon nañ cee def ay jéego avant ba dindi suuf si la xam ne taw bi su ñëwee rek day jàll dem. Ah, loolu moom man dafa bokk ci li ma yàgg kaas, ndax dama jàpp ne dëkkuwaay Ak dëkkuwaay bu mu mënti nekk, muy Almadies, Yoff ak feneen a ci yem, Mbëlëxeek, pour man assainissement lu war la, lu war a am ci gox la, ndax suturluwaay la ci nit. Mais tey jii ba léegi may wax nii, ñoo ngi ci 2026. Man ba ma juddoo ràññee ba léegi, damay gis ay maire di yenu ay paan di tuur. Maire yi ñëpp a gàtt instant yi nii, ah, ndax lan? Amuñu fu ñu tuur ndox. Te loolu pour man wàllum assainissement, peut-être su fekkee sax du domaine u mairie, war nañ mën a xoolaat aussi bañ dugal ko mu nekk seen domaine. Ndax soo xoolee ONAS liggéeyuñ fi dara, nañ ko wax te dee. Soo pour nga xëcc lu pour defar assainissement, li ñu lay laaj ci xaalis dafa cher, te dëkk bi demeewul noonu. Nañ jàppale nit ñi te Yàlla tax, te bàyyi politique bi. Politique bi tardeel nañu. Nañ bàyyi politique bi te liggéey, wàcc terrain bi moo gën. Tuur ndox si mbedd dafa xeewi, kenn defatu ko. Dëkkuwaay sax waruñu koo tabax te amul assainissement. Mais soo xoolee Pikine, depuis man ba ma juddoo ràññee ba léegi, maa ngi gis ay nit di tuur ndox si mbedd bi. Te man pour man dama jàpp ne loolu du yoon quoi. Nañ ñu si jàppale te bàyyi wax ju bëri ji.